Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, dellu si ngir ànd ak yéen seen émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers. Ma ci ànd ak Passe Partout, l'homme de tous les temps. Passe, maa ngi lay nuyu.
Delloo ziar Ndiaye, di la nuyu, di nuyu Aba, di ko ziare, di ziare Ban, di ziare auditeurs yi, internet yëpp.
Ay ca kon nuyu Mamadou Ndoye Bane.
Ndax Ban ñu koy
Mamadou Ndoye Bane, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax fa mu nekk. Comme ni nga ko waxee, démb la woon anniversaire, moo tax kenn déggul ci journée bi yëpp. Mais également Ababacar mi xëy nekk ci ay yitte, ci kanam tuuti sûrement dina ànd ak auditeurs yi ak soppe yi ci émission dëggantaan. Partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas la ñuy nuyu léegi, doore ko ak école bi lëmbee jamono, mu di Kanka Institute, di école boo xamante ne ji booy wut formation bu baax, diplôme yu wér te wóor, encadrement bu mucc ayib, demal Kanka Institute. Kanka Institute ma nga fële ca Maris, dend ak cour Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITA. Nga mën leen a woo ci 33 832 16 66, mën leen a woo ci 77 844 60 60, wala nga visiter seen site web www.kankainstitute.com. Formation yu mucc ayib la ñu fay def, bokk na ci marketing et communication digitale, bokk na ci assistanat de direction bilingue, bokk na ci management du pétrole et du gaz, beneen filière du management de la qualité, bachelor en informatique, commerce international, transport logistique, gestion des ressources humaines ak ay formation courte durée. Ma yem foofu pour le moment, suba mën di la formation courte durée yi ba ci wàllu santé sax ak formation yi ñu fiy def. Nouveau fromage L'écran. L'écran di fromage, indi leen fromage bu bees boo xamante ne ji moo triangle de fromage L'écran la ñu ko tuddee. Lu ngeen di seet ci fromage bu baax, meew bu mucc ayib la ñu ko defaree, am calcium ba mu mat sëkk, vitamine A ak D, baax lool ci màggu xale. Fépp foo dem ci réew mi, grande surface bu mu mën di doon, boutique bu mu mën di doon, laajteel fromage L'écran. Lu bees la, lu am solo te am njëriñ. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste yi ci wàllu sanitaire fii ci réew mi, sanitaire en couleur, ay salle de bain yi mujjee génn, lavabo, ay armoire, ay cabine de douche, ay baignoire, ay flexible, ay douche marque Macpolo, miroir de luxe ak accessoire salle de bain bu mu mën a doon. Wàllu plomberie tegal ci seen loxo, ay accessoire PVC, évacuation, ay réservoir d'eau, dimension boo soxla, da ngay dem CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Yéen ñii tuyau, ay tuyau d'évacuation, diamètre bu mu mën di doon ak nu mu mën di toll, demal CCPS, rue Valmy angle Ngalandou Diouf, foofu la ñu nekk. Am nañu place bu nekk rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ngeen mën leen a woo ci 33 821 14 80, 77 517 98 29. Optique Vision Plus Sénégal, partenaire ci Xalaas, partenaire waa réew mi. Li ñu bëgg ci ay lunettes yu baax te garantie yomb, moom la Optique Vision Plus Sénégal indi ba noppi nag. Fépp foo dem ci réew mi, boo soxlaa ay lunettes, mën ngaa dem ci Optique Vision Plus Sénégal bi la gën a jege. Doore ko ak place bu bees bi ñu ubbi ci Touba, ngir Touba ak li ko wër, Diourbel yépp, fu ñu mën di nekk soxla ay lunettes, moo xam ay lunettes médicales la wala seen lunettes yàqu, ñu bëgg accessoires yi koy remplacer, wala ñu bëgg ay monture yu baax, bu ñu demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Touba, jàkkaarloo ak kër Mam Mor Muxtada, boutique baa nga fa. Bu leen neexee également mën nañu woote Optique Vision Plus Sénégal ci 77 090 97 27. Optique Vision Plus Sénégal fii ci Dakar, Cyprès 2. Optique Vision Plus Sénégal am na ca Mbour, Saly Carrefour. Optique Vision Plus Sénégal am na Kër Mbay Fall. Téléphone 33 821 54 57, 77 479 63 38. Paas ay ca ñu doxal gaaw.
Ndiaye. Amati naa ñaari Xalaas Express de.
Déedéet kay, yu raw yi woon démb.
Bu ko raw kay.
Ay ca benn bi.
Ndiaye, démb dafa am benn mbir mu doy waar bu xew Tëngéej, ci juuti ba. Ci li ñu wax nee nañu benn
Pape Dia, maa ngi lay nuyu, fàtte naa yu nuyu Ablaye Diop ak Yacine.
Ak Yacine digital bi. Démb benn ndaw bu jigéen la ñu wax ne moo jënd xar ca juuti ba Tëngéej, sarax ko benn paa. Bi mu ko saraxee xar mi dem, paa bay jéggi tali bi daanu dee.
Nga ne?
Benn femme moo jënd xar.
Waaw.
Sarax ko benn paa. Wañ ko ginnaaw dem. Paa ba jël xar bi jéggi tali bi daanu dee.
Faatu.
Waaw.
Waaye yow Paas, looy wax ni?
Paa bi.
Fan la xewe?
Tëngéej. Paa bi Tëngéej la dëkk.
Rufisque.
Waaw.
Benn femme moo dem ci daral ba.
Jënd fa xar.
Jënd fa benn xar. Sarax ko benn paa.
Ma ngoog.
Paa bi jël xar bi di dem, jéggi tali bi, daanu dee.
Fa la yem. Fa la paa bi yem.
Te lépp lañ
Te paa bi moom aussi tamit maanaam ñaankat la. Mi ngi yoroon néeg fii Mariste. Dëkk Tëngéej, da doon jóge Tëngéej di ñëw Mariste.
Day ñaan, day yëngu ci wàllu ñaan.
Waaw, li ci gën a doy waar nag mooy mbir mi ngi xew ay 17 heures. Mais ba 22 heures corps baa ngi fa.
Néewu paa bi.
Waaw.
Mi ngi fan? Fam daanu?
Mi ngi Sur place, waaw.
Lu tax?
Parce que dañoo woo sapeur, Sapeur ñu ne seeni matériel dañoo demoon benn intervention yóbbu bagage yëpp. Ba mujj gi ñu def recours sapeur bu parcelle moom daal ba 22 heures corps baa ngi fa. Man nag ki ma njëkk a woo dafa xaw dafa juumoon parce que moom comme dafa romb daral rek mu jàpp ni fora la, mun ma fora la. Ci laa jokkoo ak Ndongo Ka mu dem fa fekk du foofu. Après waa ji ne ma moom moo juum, Tëngéej la. Ma woo Abdou Diouf Diagne. Moom aussi mu vérifier loolu ak benn caméramanam, fekk effectivement dëgg la.
Abdou Diouf Diagne, correspondant GFM ci Tëngéej.
Paa bi mi ngi tudd Talla Sagnane. War na am ay environ 60, 65, 70 ans yooyu noonu. Waaw, donc nag xam naa ne bu ñu paree léegi nañ ko gën a vérifier, indi leen ko suba. Incha Allah.
Doy na waar de, xam naa ne femme bi ko sarax de bu yëgee lii.
Ndiaye.
Parce que gëw ma ne loolu la ci doon wut moom.
Ndiaye. Commencé nga fi benn xalaas fii. Waaja nañ ko arrêté. Femme bi ko doon génneloo ay sarax. Amul benn def, amul benn lien nag, man maay wax rek.
Pour le moment.
Waaw. Femme bi ko doon génneloo ay sarax, est-ce que am xalaas boobu kon fan la jëm? Ña ca takkoon dañuy jékki-jékki rek kenn dee.
Ci Yàlla. Beneen xalaas express bi.
Express bi mooy Ndiaye 12 millions 600 yi réer démb.
Ci taxi Waaw.
yi waa ji wax. Fee yi mi ngi xewoon le 5 bële.
5.
Tey le 16 xamul 17.
Ah d'accord, mais Mais ci novembre ci kii bi la.
Mi ngi xewoon. Le 5 la woon. Waa ji chauffeur camion la boo xamante ni dañ ko joxoon camion. Muy daw di verser di fay camion bi. Ba jot na cee dugal lu tolloo 4 millions. Léegi nag moom dafay jógee Touba par exemple ñëw Dakar, su amee ku jënd ay pneu moom moo koy livrer. Yenn saa yi facture kese lay la fa kooku di bàyyi, mu jël pneu yi indi. Bu ñëwee ñu fay ko transport am. Yenn saa yi nag mu ramassé ñoom seen xaalis. Mais bii mujjee nii dafa am ko ko jox pneu valeur u 7 millions. Pneu yi nag il s'est trouvé que Thiès lañ ko jaayee jee, te nee nañ moom moo ko jaay.
Moom kan?
Moom Saliou.
Borom xaalis bi.
Waaw.
Kii réer la.
La ca des xaalisu ñeneen la, moo ko complète ba mu mat 12 millions 600. Léegi waa ji bi mu defee loolu ba pare kenn gisatu ko. Camion ba da ko gaaroon buntu këram, caabi ji ñu jox ko benn frère am. Waa ji seey. Bi ñu demee ba topp ba porter plainte, porter plainte ba coow lu jóg, ñu arrêté papaam dimanche bi passé. Bi mu yëgee ne arrêté nañ papa ji, parce que dañoo waxoon ne camion bu mu fa jógee te ki ko joxoon camion mu koy versé la mu doon versé matagul, kooku yónnee ca Touba ñu récupérer camion ba. Frère am moo génnee caabi ji, te bi coow li commencé dañoo laaj caabi camion, frère ne gisul caabi ji. Kooku yónnee jël camion parce que nee na xaalis bi ñu ko war a versé matagul. Léegi nag bi ñu arrêté paa bi nag ci la waa ji soog a ñëw. Dimanche ci lañ ko téye. Goro bi lundi la yónnee vocal ne waa ji arrêté nañ ko, fekk ne fee bi ngi xew la 5. Nii la mbir bi demee.
Biñ ko arrêté ci la soog a wax ne 12 millions 500 yi ci taxi la ko bàyyi.
Waaw, te moom ca police 7 millions la fa déclaré. Gendarmerie du moins 7 millions la fa déclaré.
Affaire bi louche na.
Louche na lool.
Lu xew ñàgg?
Hooligans. Man Ndiaye moo hooligans gën naa ko dégg de. Paa bi neen ay hooligans la gis.
Hooligans, non, hooligans nag rëy na de. Fu mu leen gis?
Ñàgg.
Lu ñu fa doon def?
Nee na ay nit yu nganda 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 ngand.
Ñu toll comme.
Ñoo ko ëpp.
Ñi may bañ a tudd.
Ñoo ko ëpp. Ñooñu yore seeni arme, seeni gon, maanaam ñëw daal sa waay ku ñu romb.
Ñàgg fii.
Au les mains ñàgg gii booy dem Lac Rose.
Loolu kañ la?
Paa bee ko fekkee lundi. Déglu paa bi.
Keroog lundi ci guddi ay 4 heures yooyu, ay hooligans daal sama waaye ñooñu attaqué fële ñàkk. Ay ponkal nit yoo xam ni sama ay fetel lañ yore. Lu ñu fa deful am 4x4 bi ñu yore, 4x4 bi sax dañ ko sàcc parce que borom ñëw na ba ci ñun fekk ñu ngi taxaw di waaj xëy, mu ne 4x4 bii nga xam ne moo ñu yore sama 4x4 la. Benn policier ci li ñu wax am na yeneen oto yu ñu sàcc jaxaay ci mairie bi. Ñun daal ba ñu joxoñal seen fetel bi, Yàlla Yàlla rek moo ñu jàppale parce que am na magasin yu ñu fa jot a éliminé. Mais boo yëkkati sa loxo rek ñu door la bal. Ay ponkal yoo xam ne foo xalaat seen gàndaay rek ëpp nañu foofu. Foo xalaat rek ñun de noyyi sax defatuñ ko. Yàlla xam nañ ko man soxna la am foofu. Te su ma fa jógewul 4 heures du ma xëy si. Lii daal moo ñu daal keroo ñàgg lundi. Lundi ci fajar ay 3h30 yooyu lañ fay taxaw pour xaar horaire bi, 4 heures lay départ. Yàlla ñu mosa rek mais dañu doon rey ay gars yoo xam ne kenn xamul fu ñu jëli foo natt seen ponk laay nag ëpp na fa. Wasalaam. Maanaam oto bi ñun dañu toog rek di xëy 3h30, ñoom gendarmerie bi muy génn di leen dàq boobu xam naa gars yi war nañu sori, mais gendarmerie ñàgg bi topp na leen topp yu métti sax. Mais ñii li ñu yore ci fetel sëñ bi dafa bëri de. Waaw, parce que ñun boobu ñun dañu tiit, dañu tiit. Xam nga ku yore fetel jàkkaarloog doomu adama moom vraiment foofu moom xel amatu fa lu dul nooy rawalee sa bakkan. Lundi la, lundi à 3h30 yooyu boobu ñu ngi xëy si quoi. Man dama am soxla foofu par Dimanche laa fay dem, mais fi mu nekk nii moom changé naa horaire. Loolu moom foofu moom dootuma fa yeewoo dimanche moom, jamais plus. Kay bëccëg rek, bëccëg laay dem, ñibbi si bëccëg, parce que man li ma fa gis keroog moom, wax dëgg Yàlla, man loolu moom tiital na ma ba nii sax dama feebar. Ma waaj nii lañu romb rek ñu toog muy ralenti, moom da leen doon koj. Nee na 4x4 bi ñu yore moo ko moom. Xamoo nuñ ko sàccee ak fuñ ko jëlee nag, mais nee na moom 4x4 bi moom bosam la bu weex tar bes tax xëy.
Waa ji de xamul nu muy def ak soxnaam sa dëkk ñàgg de, waaye du yomb de.
Ah, soxna la fa am.
Ah waaw, te nee na dootu fa dem guddi, bëccëg rek la fay dem.
Ah, bañ du ree jàmm.
Dina rendre compte de.
Mais est-ce que du ñii ñoom ñoo dem keroog benn société chinoise?
Waaw.
Mooy ñu yor gestion aéroport wala AIBD Mbour.
Péage bi.
Est-ce que du même nit ñi ñoo ko def? Est-ce que du même nit ñi ñoo demoon également démb ci fajar ca Sandiara?
Ba ñu rey fa kenn.
Waaw, parce que dégg naa ñu koy wax de.
Waaw, rey nañ ci kenn de.
Su ma juumul aussi Am na aussi waa gendarme yi ñoo bon ñoom doon fetalante ak gendarme. Waaw, léegi nag mi ngi noonu. Am na ci beneen yeneen cambriolage yu ñu doon def fële ca Saly. Ah bon, wax nañ ko de.
Ah.
Xam nga ko, wax nañ ko de.
Dëkk bi wóoratul de.
Ah, léegi mu wóor de, li gendarme yi ak policiers yi nekkee de, buñ ko bàyyiwul.
Ah, baax. Waaw, en tout cas de seen waa ji nu mu tuddati, seen général bu bees bi. Mi ngi liggéey de, opération de sécurisation yu garaaw yu muy def fan yii. Ah.
Mais loolu Non, mais loolu du ci général bu bees bi, loolu gendarmerie ak police yàgg nañ ci.
Bu dakkul de. Ah waaye kii Ndiaye nag, kii da cee gën a kii nag.
Bon, xëy na lim tombante.
Mooy naka Général Moussa Fall. Waaw.
Xam naa lim tombee la rek, xam nga.
Ndiaye.
Waaw.
Ousmane Seydi mii. Agence la yor fële ca Kër Massar, xaw ma Kër Mbaye Fall.
Agence su lan?
Agence yuy loué ay kii.
Ah, immobilière.
Kër ak yooyu. Ñii daal, ndaw si mbënd mee ko sonaloon. Ndaw si bi mu ñu contacté léegi ca nawet ba, mu bëgg studio. Ñu boole ko Ousmane Seydi mii pour mu loué ko studio. Ousmane Seydi won ko benn kër, ne ko nag mais pareegul, mais da ngay joxe avance, borom kër gi mu nga bitim réew. Ndaw si joxe avance. Ndekete Ousmane Seydi moomul kër, xamul borom kër gi. Ka fa nekkoon di liggéey, maanaam yore chantier kër gi, moom mooy mbokki borom kër gi, moo jox Ousmane Seydi caabi yi.
Lu tax?
Ousmane Seydi daaj fa, xëy na nag ñoom ñaar. Ousmane Seydi dafa benn tableau ne agence la yor.
Ba luyee femme bi.
Ba luye leen.
Encaissé ko.
Femme beeg ñeneen ak ñeneen.
Encaissé leen.
Encaissé leen. Borom kër gi ñëw, kan moo leen luye? Ñu ne ko Seydi, mënu ko xaw ma ko, mosuma ko gis. Seydi ana xaalis ba? Mu ne compte bloqué laa ko def. Ñu topp cee daw. Léegi nag borom kër gi ñëw na, nee na leen nañ joxaawaat caution, kon ne dëkk. Ña ngi laaj Seydi xaalis ba. Seydi fi mu toll nee na ma nga Kolda, dafay jaayee nagam. 6 mois ñu ngi woo Seydi, bu tayee mu changé numéro, wut beneen numéro. Ndiaye, déglu.
Waaw, dama am problème ak benn waa agence. Waaw, ñun si unité 3 lañ dëkk, si mbënn mi. Yàlla def may wut kër, sama benn xarit boole maag waa ji. Waaye mu tudd Ousmane Seydi, yore agence Kër Mbay Fall. Ñu demee gis kër gi, mu nekk kër gi nga xamante ne moom kër gi ma neex la. Ñu woo ko mu ñëw, ñu wax ak moom, ñu xool kër gi, mais dafa amoon ay finition. Mu ne comme kër yombul te dañoo inondé woon, man ma bëggoon am kër rek. Waaw, léegi mu ne moom 3 mois lay laaj, 90 000 studio. Mu ne la 5 le plus tard, borom kër ga nangul joxe kër gi bala 5, dafa am ay finition yi muy def ndax courant ñëwagul. Waaw, ma ne ko amul problème, la 5 bu jotee, la 5 yàggatul ko, ñu jox xaalis bi le 16 mois passe. Ndox bi sonal ñu lool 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 lool. Ndekete waa ji, borom kër gi xamu ko, mosu koo gis, si ñëwul ak moom contrat. Moom daal d'après borom kër gi, bu mu ñëwee yàggul. Borom kër gi dafa waxoon benn mboqam pa ku sant Ba, mu ne ko danga may defaral faux plafond ñi, affaire yooyu. Bu fekkee defar naa sama kër ba mu jeex, damay loué, mais tant que sama kër pareegul du ma loué, te bu leen encaissé xaalisu jaambur. Ñun tamit bu ñu ñëwee di wut, parce que boobu mbënn mi fii daf ñu soraloon trop, fallait que ñu wut kër tamit ñu toxu. Bi ñu ñëwee ñu gis mu waa ji, waa agence bi, Seydi boobu teg tableau foofu ak numéro téléphone am. Ah, ñun tam dañuy jàpp ni borom kër gi dañoo signé contrat rek. Ñu jël numéro am woo ko, ma ànd ak sama benn sœur, sama sœur bi boole ma ak moom, ñu woo ko mu ñëw. Bu mu ñëwee ñu wax lu ñuy wax, mënuñu borom kër gi moom nee na du joxe kër gi tant que fini deful ay mbaa finition yi jeexul, defar bunt yi, affaire yooyu, indi ndox, courant, affaire yooyu daal. Ah, ñu ne waa kañ lañuy jox caabi? Le 5. Ok, le 5 passé, le 6, le 7 ba le 8. Su ma ko woowee téléphone jamono yooyu du jël, mooy këll këllee, va et vient, va et vient. Am sama benn càmmiñ moo xam te ne gendarme la, ma woo ko, ma ne ko danga koy xëbar rek mu jox ma caabi, parce que man tam fi ma dëkkoon boobu sama délai jeexoon na fa, te doon naa sama 2 mois ba mu jeex, fale ma delloo ko caabeem.
Kooku woo ko, wax ak moom affaire yooyu. Mu après mu woo sama doom, mu ne ko: "Waaw, sa yaay daf ma boole benn gendarme nii, léegi dootuma ko joxati caabi," affaire yooyu. Ma ne ko: "Doo ma jox caabi, delloo ma sama xaalis." Mu ne ma: "Non, xaalis bi dox naa si compte bancaire borom kër gi. Waaw, li si des nii ak nii." Ma ne ko: "Eh, sama xaalis laa bëgg nga jox ma muuti feneen." Mu ne jox na borom kër gi xaalis te xamul borom kër, mosu koo gis, moo borom kër gi mosu ñu gis si àdduna, amul numéro. Te lu ma wax moom la wax ñi ñoom, même chose la wax ñu la wax ñooñu. Borom kër gi Yàlla def mu ñëw, bu mu ñëwee mu laaj ñu ne ko: "Ah, ñun kat dañoo luye." Ku leen luye? Waa agence. Ban agence? Agence kii explique ko comme li ma la wax nii moom lañ ko wax. Borom kër gi ne: "Ah, man de dëgg na Yàlla, sama kër parewul woon ba ma koy luye." Ma ne ko: "Effectivement, ñun bi ñu fiy dëkk bunt yi parewul woon affaire, mais comme dañoo soxla woon tuxu te dañoo inondé woon, moo tax ñu jël xaalis jox ko kii." Mu ne moom musul gis xaalis, waa ji yónneewu ko dërëm, jox ko dërëm. "Ah, joxula dërëm?" Mu ne contrat, am ngeen contrat? Ma ne ko: "Man de, man indi na ma fi contrat, fekk maa ngi togg." Mu ne ma naa signé contrat. Ma ne ko: "Man du ma signé contrat ba ma liirul." Mu teg fi contrat bi dem. Far Yàlla def nga ñëw, ma jël papier contrat bi jox ko borom kër gi, won ko facture yi ko sama doom envoyé par Wave. Bu mu ñëwee ba tey mu ngi eggali këram, lu ñu ne yàqu na mu defar ko. Loolu dëgg neex Yàlla, gisul xaalis, déggul xaalis. Seydi agence am la yore Kër Massar, nekk benn truand, di dóor nit ñi ay xeetu dóor yu doy waar, di jël ay tableau di ko def si ay kër jaambur, di lijjanti xaalis, di triande nit ñi. Ñun nag ay jigéen lañu, mënuñu am xaalis benn xaalis joxewaat ay avance, mu amuñu ko. Tey jii laa doon dem brigade pour déposer plainte, mais sama yaram neexul moo tax.
Xalaas moom ko see wax de.
Waaw, effectivement.
Waaw, damaa xam ne Njaay, dëkk beeg location bi non seulement cher gi mu cher. Nga bëgg cee teg sa waay ku la jox 3 mois nga ni tir rek moom.
Mais dégg naa gars yi ñu ngi ciy jël ay pexe, bon, jëlaat ay pexe sax la ñuy wax.
Jëlaat. Waaw.
Parce que am na benn rencontre réunion bu ñu doon def démb. Je pense ministère du commerce ñoom ñoo ko convié woon.
Assome Diatta, waaw.
Voilà, très bien. Ak bon, acteurs yi ñi ci yëngu quoi. Wax nañu ne déjà location kii, caution 3 mois moom day dañ. Waaw, caution 3 mois moom day dañ, deux la ñu ko yemale. Beneen bi stop mooy commission yi nga xamante ne ji, voilà, da ngay jël joxe caution, avance, commission. Commission ba léegi du yow mi loué rek yaa koy jox. Ki moom kër gi day joxe lëf, yow miy dugg nga joxe lëf.
Ci courtier ba.
Waaw, mooy courtier wala agence. Su ma jumul, xam nga, je pense courtier yi yoon reconnaître leen ci affaire location bi, je pense bien.
Dañoo war a limiter ay prix: deux chambres salon tant, studio tant, chambre simple tant, chambre salle de bain tant.
Mais non, loolu bu ñu ko defee du saafara affaire bi. Il faut que ñuy contrôler. Man yow su ma yoroon kër man, loué la ko.
Waaw.
Nga c'est-à-dire lu mu cher cher, buñ ne wàññi leen location bi, doo dem boole ma parce que liñ séq la.
Waaw.
Mais bu fekkee état bi dafa yebal ay nitam ñu dem ci kër laaj kii loo ko loué nii ak nii, mu wax leen, ñooña mën nañ koo dem lijjanti, parce que c'est-à-dire bu contrôle amul, ñu bëree bëri ñu ngi noppiwaal yu bëri, parce que yow fekkente ne boo amul borom kër gi muñal la, mais boo amee du yow yaa koy boole.
Est-ce que xam nga Ndiaye, ñi état bi di yónni ay locataire lañu, te ñu si bëri bëri ay arrière la ñoo fayuñu, ñooñu duñu def seen liggéey de.
Allo présidence.
Allo, président de la République, président du Gouvernement, président de la République, président de la République, mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AF Léopold Sédar Senghor 1964, Abdou Diouf 82, wala 2012, Macky Sall depuis 2012 du ñam ñamaat.